Ama Baldé Modou Lô, combat bi dayoo beeg yu mel noonu.
Waaw, dayoo combat bi boo xoolee. Combat bi coow li ci am ak yëpp, ku ci def sorti sax gars yi dal sa kaw, dayoo combat bi la. Ak ginnaawu ñaari mbër yi.
Waaw.
Boo xoolee waa kër Ama nga xam ne fonk nañ combat bi trop. Parce que Ama gis ko sax dèjà nii nii rek xam naa ne yombul.
Jafe na.
Te lii dañ ko moo lay wane la fonk na combat bi. Te mu ngi ànd ak ñi mu war a àndal di liggéey pour fayul magam Eumeu Sène indi titre bi biir Pikine. Xam naa ne loolu mooy yéeneem. Modou Lo tamit la même chose, moom tamit boo ko xoolee xam ne mu ngi liggéey liggéey bu am solo. Liggéey boo xam ne pour mën a gañewaat waa Pikine. Te waa Pikine tamit duñ nangu loolu. Donc moo tax combat bu am solo la daal boo xam ni xam naa ne daal Ama làqatu na. C'est que nag xam nga ñun wax kat ñun ñu di ay chroniqueur mooy Ama dañuy umpale ci moom lu bari, moo tax surtout ci combat bii nii.
Ok, da ngeen di umpale ci moom lu bari.
Ñan la ciy liggéeyal? Maanaam ci gàttal mooy comme booy chroniqueur ni nga mën a jàngate ci Modou Lo ci par rapport ak partenaires yi mu am.
Waaw.
Ku mel ni Franc maa la koy wax, Gora Sock barki dem gis nga sorte bi mu des. Ku mel ni Tay Talfa Dame Sène ak ñooñu saa ñi mu am ci écurie di contact ak ñoom te ay mbër lañ yoo xam ne mbër yu brillant lañ ci làmb ji jamono ji.
Waaw waaw.
C'est que da nga toujours sa problème moom mooy Ama, est-ce que am na partenaire yu mel noonu?
Est-ce que
Est-ce que waaw, parce que
waaw, xam nga Pikine da def na fi am 1000% su ma juumul, 100% wala 1200%.
100, waaw, mu ngi noonu, 200%.
Waaw, moom lañ fi def.
Waaw, ñu ngi ciy liggéey.
Ah, xëy na du ñàkk tam ñu ne ci ginnaawam jàppale ko, waaw.
Waaw, mën na am xaj na ñu ngi ciy liggéey te xam gëm naa ne sax nañ ko jàppale parce que ñoom ñëpp, parce que Boy Niang ndamam mooy ndamu Ama te xam naa ne ci xolam lu mu mën pour Ama gagner dina ko def ci lépp, ci bëri, ci lépp. Eumeu Sène magam la même chose. Jombul xaj na ñu liggéey ko secrètement te kenn xamu ci dara.
Ba ci Eumeu Sène sortie bi mujjee def loolu la wax ah, combat boobu sunu combat la ndax waaw, parce que dañu Modou sax du ñu daan ñaari yoon, munul daan mag di daan rakk tam.
Waaw, loolu la wax. Waaw, seen combat la ñoom ñëpp. Waaw, parce que magam yi daanoon, magam ñi daanoon ay magam biir Pikine bi mu ñëwee dafa fomp rangooñi magam.
Waaw.
Eumeu Sène boo xoolee loolu la def.
Ok.
Baboy booy xool ñi ko daan Eumeu Sène daan na leen. Tyson la même chose. Yékini rek la ci Eumeu Sène daanul te dafa bëriwul ak moom.
Ok.
Donc loolu ko moo tax ay day bëgg ay rakkam tamit def loolu.
Alpha, combat bi naka nga ko jàngatee ci.
Waaw, comme ni ma ko jàngatee woon démb rek, làmb Ama Baldé ak Modou Lo moom.
Al nga may baal ma rek ñu jël appel bi ne ci ligne. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax kilifa gi.
Delloo ziar bu wér a wér.
Tur bi naka la ak foo ñu woowee?
Ci de tampon lañ koy wax bu écurie Ramdan.
Dégguñu.
Tampon bu écurie Ramdan.
Tampon ba écurie Ramdan, ñu ngi leen di ziar waa écurie Ramdan bi yëpp.
Delloo ziar bu wér a wér kay.
Naka nga jàngatee waxtaan bi?
Waaw, waxtaan bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Léeg-léeg laa dugg tombé ñuy wax ci affaire combat Ama Baldé Modou Lô bi quoi.
Tampon, waxal ca kaw, xanaa da ngaa réeragul.
Non, reer naa bay waaj a tëdd nii.
Waay waay waay, waxal ca kaw waay.
Damaa dugg léegi gis ngeen di wax ci combat Ama Baldé Modou Lô quoi.
Ok ok, c'est bon, baax na waa.
Te combat boobu rumeur yi dañ cee bari, ñi naan dina am, ñi naan du am. Moo tax daal nit daal lu ci waay di wax na doon wax bu leer rek.
Dëgg dëgg la, dëgg la.
Waaye ñaari mbër yi leen war a yërëm, làmb ji gaaw jeex quoi, ku nekk dem wuti leneen. Promoteur bi ci investir xaalisam bu yàgg ba léegi. Képp ku ci wax rek war nga ci wax loo xamante ne bi loo xam la.
Lu leer la.
Waaw, loolu daal moom man loolu laa amoon lu ma ci wax quoi.
Mais combat bi yàgg na, combat bi dafa yàgg trop, 2019 ba léegi.
Dafa yàgg trop, dafa yàgg trop.
Waaw.
Ci Modou, ci Ama Baldé la gën a métti nag, ndaxte xam nga yaa ma gën a xam, moo gën a nekk xale.
Waaw.
Liñ soxla ci moom ci làmb lépp defagu ko, kee moom def na li mu war a def presque yëpp ci làmb. Moom ci am daal la gën a métti moom, mais ñu ngi koy ñaanal wax dëgg yàlla am liñ njort ci moom yëpp bañ a am ba mu ñëw ba làmb.
Ok, blessure bi gars yi di wax ni noo ko gisee ak chroniqueur yi ciy wax ak journaliste yi yooyu.
Non, dafa am la nga xamante ne bii maanaam man pour man maanaam dañuy wax ne nettali sa gent morom la quoi, parce que ki nga xam ne yow xamoo fu muy entraîné, gisoo ko, mi ngi nëbbatu ci lu xam li muy liggéey, maanaam xamoo ko. Munoo maanaam ci yére bi muy sol rek yow nga mën a concentré ne waa ji état de forme yi am na ñoo xam ne foofu rek la ñuy xool, mais mbër bi mën naa ñëw yor poids bi te li mu war a def ci làmb yëpp mu def ko. Man gis-gis boobu la am, parce que da nga fi gis mbër yoo xam ne da ngay gis làmb ñëw ñu yokk poids lool. Boo xoolee ci seen yére bi ñuy sol nga ne kat kii dafa jël poids, dafa def nii nii, parewul. Man am moom am bi ma xam wax dëgg am damaa jàpp ne pare na, parce que du fooy entraînement. Waaw, su dee fooy entraînement rek damaa jàpp ne wérul quoi.
Am na solo. Waaw. Koo njott ni wérul.
Mais dama ne su dee fooy entraînement rek damay jàpp ne daa wérul bu boobaa kon quoi.
Ok.
Waaw.
Ok, am na solo, ñu ngi lay béggewaat bu baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo bëgg di rafetlu affaire yi bu baax a baax.
Noo gisee liggéeyu Zarak di la wax tam nga abonné ah.
Waaw, abonné naa, abonné naa. Man moom, man nee naa la man fi mu toll nii sama man du ma seetaan télé, appareil téléphone bi mooy sama télévision.
Am na solo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man lu amul ci téléphone bi du ma ko seetaan, du ma seetaan télé.
Ndeysaan, am na solo.
Dañ naa ba suba demut stade seetaan làmb moom ci fii laa koy kal rek, yaa ma gën a xam.
Oh, ndeysaan, am na solo.
Baax na, ok.
Jaajëf, kontaan ci yow.
Merci beaucoup.
Am na solo, ñu ngi leen di bëggee bu baax. 77 114 48 67, 77 114 48 67, numéro baa ngi ñëw ci barre d'écran bi. Képp ku ci bëgg a participer rek mën ngaa woote ci numéro boobu. Bu ko defee nga mën cee sàññ sa xalaat, ndax du ñàkk am na ñoo xam ne ñu ngi ci télé yi di seetaan baa ñu ngi ci téléphone yi di seetaan, te ñooñu gën a xam sax li nga xam ne moom la ñuy wax. Kon ñu ngi leen di bëgg waat bu baax. Alpha, fi nga tolloon, waaw, ba léegi.
Waaw, mooy li may wax rek, làmb ji moom yàlla na jàll, jàllal si jàmm, ndax ñaari mbër yi dañoo sonn.
Waaw.
Rawatina Ama Baldé.
Dëgg.
Comme li ko gars yi di waxee rek, làmb ji 2005 fekkoon nañu fi. Te 2023, 2024 yàlla nañu fi fekkaat.
Amiin, incha allah.
Ci barki yonent bi, ñun ñëpp ñu seetaan ko ci jàmm ak salaam. Waaw, di wax ni comme sànq rek damay toog benn paa di waxtaan ak moom. Ma ne ko ndeysaan Modou Lo ak Ama Baldé combat bi métti na. Ndax xam naa ni combat bi combat gënu koo rëy Sénégal. Mu ne ma mukk bu ko waxati. Dama wax ay mbër yu yàgg naa ma xanaa xama Fadam.
Da nga ne ko combat bi gënul rëy Sénégal, mun la mukk.
Dama ko ne combat bi combat amul combat bu gën a rëy Sénégal combat bi.
Combat bi moo gën a waaw.
Mënu ma bu ko waxati. Ma ne ko ah, mu ne ma xanaa dégloo woyu Youssou Ndour bi. Làmb ji fi amoon daaw, verdict bi la ñuy xaar ba tey. Mu ne ma loolu kan ak kan la? Ma ne ko ah, Mbaye Guèye, damay dégg ñu naan Mbaye Guèye ak Double Less.
Double Less, ndeysaan.
Mu ne ma làmb bu gën a rëy làmb jooju amul.
Am na solo, tegal foofu sa loxo. Ma ñëw ki ne ci ligne bi, mbokk bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Jacques, maa ngi lay siyaar.
Ñi ngi ziar bu baax kilifa gi.
Man la Beuz bu Louga.
Beuz bu Louga, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa duggoon démb, maa ñëwaat tey.
Wax nga dëgg, yaa duggoon démb.
Maa duggoon démb, waaw.
Am na solo, ani maquette maa ni Louga yi.
Maket maan yaa ngi fi rek baa di dóor muy daanu.
Ñoo ngi leen di ziar ñoom ñëpp.
Borom Pikine.
Billaahi, ñu ngi leen di delloo ziar bu wér. Waaw, booy Pikine waxal ca kaw.
Am na solo, am na solo.
Waaw, di rafetlu waat émission bi, lii moom vraiment bëgg nañ ko quoi. Bëgg nañ ko trop trop trop.
Waaw waaw.
Sama rek mu tëli quoi. Di waxaat li ma waxoon rek, nañ ñu dimbali rek, ñaanal ñu. Te yàlla tax quoi, ñu bàyyi suñu mbër mi ñu topp, parewul, parewul, parewul.
Parewul, parewul, waaw.
Gars yi, kumpa gi moo leen sonal instant bii nii. Kumpa gi, parce que Ama bi mu jugee Gambie ba léegi nit tegu ko bët.
Waaw.
Kumpa gi nag moo leen sonal instant bii, moo tax ñu naan pare na, pare naag parewul, dafa feebar, dafa nangam sangam.
Ok.
Kumpa gi rek moo leen ci sonal, te kumpa googu nag dina leen gën a sonal incha allah ba le 5.
Baadu.
Non mais doo comprendre gars yi lan lañ fi doon wax, Ama volume bi mu yor baaxul, nangam nangam sangam.
Baaxul, waaw.
Ama dem na ñëw, ñu gis ko Gambie mu wàññi poids, ñu ñëw nii non non non, entraîné wul, parewul, nangam sangam. Léegi lan lañ bëgg? Doo xam lan lañ bëgg.
Dëgg la de.
Ama dana woye di gu toll nii topp su waay ay at, lu mu am daan su waay moo ko gënal.
Waaw.
Ama ni du entraîné ci combat bi, loolu maam xel sax du ko nanguwul. Yàlla xam ne xel nanguwul Ama loo ko jox ci àdduna lu dul mu daan Modou Lo gënalu ko.
Dëgg la.
Maam doon Modou Lo rek moo ko yitteel. Parce que loolu dafa maam dafa am lu gars yi xamul quoi.
Waaw.
Muy koñu Modou Lo ak koñu Ama ba muy tudd cosaan. Mu ngi soo fubal sax maxi boo xam ne day àgg. Loolu maam affaire de koñ la. Li ma lay wax ni man lu ma xam la, doomu Pikine laa. Loolu noonu dem ba ci mbapat yi. Nga gisaat encore temps yi dër bi Pikine Parcelle ni mu demaatee temps yi nii.
Pikine Parcelle, waaw.
Waaw, nga gis temps yi ni mu demaatee ba ci booy yu ndaw yi. Waaw, léegi Ama dina woye di gu toll nii moom war a ñëw wane lu wow koŋ, mu ni noonu day tëdd di nelaw, du entraîné. Waaye nañ ni noonu maanaam kumba gi moo ñu jaaxal. Ama ngir yàlla génnal def sortie ñu xam nangam sangam, mais bu ñu fi taxaw naan pare naag parewul.
Dina def sortie, dina def sortie, am na ñuy préparé léegi mu génn.
Man bu doon maay moom sax du fi def dara, na gën a nëbbatu.
Waaw.
Waaw, gars yi nañ xoolal.
Baaru coo li gën a bari Ama bu gën a bu nëbbatoo coow li bari waat de ah.
Non, coow li gën a bari. Non, loolu laa bëgg nag man, xoolal coow li gën a bari, Ama duñ ko gisaat ba le 5 incha allah. Waaw, man loolu laa bëgg man.
Yow loolu nga bëgg yow.
Waaw, loolu laa bëgg man.
Gars yi dañoo nam Ama Baldé gis ko muy feeñ ci écran yi comme ni ñu gisee Modou.
Yàlla xam na ni ñoo ko gën a namm fuuf, mais comme que instant bi lii nii da cee commencé bari, wax ji di bari nii nii nii.
Waaw.
Ama na gën a dëxañu. Waaw, na gën a nëbbu boppam.
Gaay jàpp nañ ni Modou daa gën a pare.
Ah, Modou moo gën a pare.
Waaw.
Modou ñoo ko gën a pare aller retour, te moom moo la gën a xam loolu.
Xam nga bu njëkkoon bi combat bi njëkkee yàqu ci Modou Lo la woon.
Waaw.
Blessure bu mu amoon moo taxoon combat boobu yàqu.
Waaw, bi ñu ne combat bi des na une semaine.
Xam nga jamono yooyu Modou daanul génn, Ama rek nga daan gis.
Waaw.
Léegi nag fi mu toll nii Modou génn, Ama fi mu toll nii Amaay tëju.
Ah waaw, mais tëju gee baax, parce que tëju gii nii dinañu dimbali ba kenn duñu xamal dara.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, dinañ dimbali ba kenn duñu xamal dara.
Xam nga nee nañ làmb du biir, day xëy rek wasin.
Day xëy wasin, waaw.
Wax jooju noonu Ama Baldé moo koy confirmer le 5 incha allah.
Incha allah.
Rafetlu nañ émission bi, kontaan nañ ci trop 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 vraiment.
Jaajëf, yow moom kenn du la wax abonné ndax abonné nga bu yàgg.
Loolu kenn waxatu ko. Maanaam su ma wàccee nii, li may njëkk a def mooy dugg xool ba xam direct am na wala am na émission bi daw nii.
Ndeysaan.
Dama dugg nii rek far tombé ci, wallaahi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sangoo guma sax, ma ne xaar mu dugg woote.
Oh, xoolal loolu.